Chérif Dia, général Mamadou Gueye la ñu tabb délégué général au pèlerinage fële ca Makka.
Waaw, moom ajak Makka gi ñu dénk ko mi ngi remplacé Boubacar Sarr. Démb la dogal bi wàcc ca conseil des ministres. Moom mi di militaire bi ñu ne xam-xam màcc na kon ci loo xamante rek jëm na ci wàllu science militaire, am na ci ab master. Moom moo général ñan toftal ci moom nag, Assane Ndiaye bokk na ci, moom it mooy premier délégué général adjoint, remplacé Khadim Silla. Am na tamit kii di Mansour Ndiaye, moom master la daal di am ci wàllu tekki di traduction ak interprétation ci wàllu conférence ak yu ni mel. Moom délégué général adjoint au pèlerinage la moom it ca Makka, remplacé fa Ousmane Ndoye. Moom it yàggoon na fa. Ousmane Ndoye nekkoon na ay jamono maire bu Fass Gueule Tapée Colobane. Ci nomination yi ba léegi ak ministère communication, télécommunication ak mbiram numérique, moom it kën dénk direction communication mi ngi noonu, ab jaayeen la, Mamadou Dia, moom moo fa remplacé Ousseynou Dieng. Mamadou Dia nag ba léegi bu ñu sukkandikoo ci conseil des ministres, moom am na master 2 ci wàllu communication ak mbiram journalisme. Président de la République démb ci conseil des ministres am na yéene bu mu fa daal di am li naan protection sociale daal, ñu gën ko doole, renforcer ko. Bu dee bourse yi sax nañ ko yaatal, xool yeneen ñi di ay bénéficiaires. Wax na it lu jëm kon ci loi d'orientation sociale bi, caisse de sécurité sociale ak IPRES ne say def ban ba jokkale seen ay activité, maanaam mutualisation. Loolu it gouvernement bi am na yéene su ko defee ndimbal gi daal di am ba ci couverture sanitaire maladie nekkoon fi ay jamono CMU ak transfert yi daal. Loolu lépp daal dinañ ko fay wax. Jaaw dinañ ñëw ci élection législative yi nga xamante ni waa coalition Sàmm Sa Kàddu ñoom ñi ngi méttulu rek xibaar yu wérut yi nga xamante ni tasaare nañ ko fi démb, naan Barthélémy Dias conseil constitutionnel daf ko bedd ci yooyu élection te dara amu ci, ndax ñoom am nañ ba tey sax ngir yóbbu fa seeni xalaat. Augustin Senghor ngeen ñëw ci yéen a jim am ngir kii want wat remplacer Aliou Cissé, moom président fédération sénégalaise bu football. Nee na bu yéen a matoon daal, li mu bëgg mooy ki koy wuutu nekk doomu réew mi, li naan expertise locale ci Sénégal. Di fàttali ni Pape Thiaw ñi ngi xaar première conférence am de presse ginnaaw kon bi mu remplacer Aliou Cissé intérim ba moom ak Teddy Pellerin. Suba Sénégal dina jongante ak Malawi.
Jërëjëf Chérif Dia. Léegi léegi dañuy dem ci xibaar ci bitim réew. Fële ci Amérique lañ jëm, soxna Maymuna, ak Donald Trump mi bañ lànk ni du amal beneen i débat jàkkaarloo ak kii di Kamala Harris.
Mu mel ni Cheikh Tidiane, ñi ko doon xaar ngir débat boobu, bu yeboo ñu dem noppi xooli leneen, ndax moom nee na ñaareelu débat bi du ci dem. Moom nga xam ni débat bi daf cee waroon a da koo waroon a séq ak Kamala Harris bi nga xam ni moom lay xëccool Maison Blanche bi, donte sax amoon na ay télévision yu fare Amérique yu noppi woon ngir dégtal débat boobu ñin ñi seetaan ko. États-Unis la ñuy des ba léegi. 2 ay bés gannaaw ouragan Hélène ba fa amoon, am na beneen bu bees itam, Milton leen ko duppee. Bu ñu sukkandikoo ci centre bi nga xam ni moom mooy saytu ouragan yi foofu, nee na lii ñu ngi koy tuddee catégorie 3 sur 5. Bu ñu demee nag, cyclone bi nee nañu mën naa dem ànd ak ngelaw ba ci 205 kilomètre waxtu bu nekk. Ca réewum France foofu, Emmanuel Macron dina dem xooli soldats yi nga xam ni ñoom ñoo bàyyee ko woon Ukraine, nga xam ne dañ leen doon tàggat ci réewum France. Ñu fàttali ne ci weeru sulet bi ñu weesu am na ay brigade boo xam ni ñoom waa France bëggoon nañ leen a tàggat, dooleel leen nag ci équipement. Lu tollook 2200 soldat ñoom ñoo nekk foofu. Tey jii tamit njiitu réew bu France ak njiitu réew bu Ukraine dinañu séq ak ab jataay bu yaa foofu ca France. Ñu jeexalee xibaaru fare biti réew ak journaliste bi nga xam ni moom moo doon liggéeyee ci France 24, am ab enquête boo xam ni mi ngi koy topp, visé ko ca Russie gannaaw ay reportage yu mu defoon. Moom Catherine Norris, li ñu gis rek mooy dafa dem jéggi frontière bi def ay reportage yoo xam ni amu ci amul benn dogal bu tukkee ci loolu ngir mu def ko. Daf ko def kay te waru ko woon def, ba tax na ñu ko ciy topp ak beneen taskatu xibaar bu bàyyeekoo ci réew Suisse di Pelda. Ñoom ñaar ñooñu enquête bi mu ngi leen di visé, ñuy xool rek fan la ñuy mujjee. Cheikh Tidiane.
Jërëjëf Maymouna, xam naa ne xibaar bitim réew yi dina leen dox ndaje.